Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbale xuy gonjox ma wax li xew ci rimas kono sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bër duma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci taabal ji. Déglul jamono jiñ toll ni tembe. Yëgle kaay gi naan man jamono yëngoog melax la ak fi nawet bi toll wëpp pëp pëp. Kon nag faaw nuy wattu li nga xamante ne moo di yëngu yi lee. Yëgle kaay gi naan man ca Kaolack ndanga, dëkk bu ñuy woowe ji la xaar ci jëmi boppam laa la wax, ñaari nit yu toog ci ak garab di waxtaan, yëngu nga fekk leen fa yóbbu leen. Ay waay, bu xiinatee bay melax mbaa muy taw ci jëmi boppam laa la wax, wattu leen. Ma ne daw leen dugg ci biir kër yeeg néeg yi moo gën a wóor te wattu garab yeeg fas yi. Yëgle kaay gi ne ñaar ñi nga xamante ni ñoom la yëngu gi faat, kenn ka 45 ans la am, ka ca des am 35 ans, ñoom ñëpp ñuy ay père de famille, dem nii wàcc seen njaboot ginnaaw. Ay waay, kii sant Jaata, yëgle kaay gi ne faatu na ci moom ci jëm boppam laa la wax, woon ginnaaw ak njabootam, moom itam 27 ans la am. Yëgle kaay gi naan man ci neuvième étage la jóge, xaawi ku ni bipp ci suuf. Mbir mu ni mel, yëgle kaay gi naan man ma nga xewe ca Point E. Ay réew maas kono sunu gaal fii la toll, sànce muy defar noppeegul ci jëmi boppam laa wax, nit di fa daanu di faatu. Yëgle kaay gi naan man blessure ya ci jëm boppam moo bari te métti. Kaay ma xamal la, xàndaar bu dammee ci war wàcc na. Ndeysaan, ca ab liggéeyam la nekkoon, xawi ko ca kaw ni bipp ci suuf. Lii condition yi nga xamante ni moom la ñuy liggéeyee moo doy waar, ba noppi nag ñuy jël ay risques yu rëy, fu ne la ñuy sof safo taxaw fa, équipement bi war léegoo leeg sax ñoom duñ ko am. Yëgle kaay gi naan man chef de chantier ba jàppees nanu ko. Ab chauffeuru clando, yëgle kaay gi naan man moom la ñu jàpp, chauffeur bi ngooy nanu ko ginnaaw coow li nga xamante ni moom la takk der bii di aw policier am ak chauffeur clando yi. Yëgle kaay gi ne ca Parcelles Assainies la mbir mu xewee, policier bi dañ ko attaqué ba xotti ab pantalon. Lii duñu ci wax, ay chauffeur yi clando ko def de. Moom day kamu co jot a xàmmee ba coow lay am, mani ngoyes nanu ko. Nu dem doxal fa Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Yëgle kaay gi ne ndaw sile di ab coiffeuse, yëgle kaay gi naan man nekk ak benn commerçant boo xamante ne ma nga ca Ndakaaru Njaay jël jóob di dund ak moom mbëggeel. Waa ndaw si 24 ans la, ba dara desul lu dul takk, mu ni fi ñu ko waaji ni yekk bu naqari dem sëy ak keneen. Yëgle kaay gi naan man waa ci jëm boppam ndekete amoon na ay vidéo yoo xamante ne ñoom ñaar ban cey sëy ma ngi koy filmer. Waaja ci jëm boppam xam nga nu mu def, xool ñi nga xamante ne ñoo jige ki ndaw si di sëyal, jël ay vidéo sànni leen envoyé. Naka la ndaw si yëg vidéo yaa ngay tas di wasaaroo ci dëkk bi ni weccet wu sew, mu porté plainte waa ji, jàppalu ko. Ay waay, jàpp leen ci. Yëgle kaay gi naan man ñanaan ngooy leen ci lii wax ci lii du ñenn ñu dul ñi nga xamante ne ñoom ñoo di góorgóor lii, borom kër yi ñiy joxe aw dépense, ñi nga xamante ne seen jeeg jaa ngay dem ca marché ba nduggi, lu nu yóbbu mu jeex te du nu indi tous rien naada duñ ci wax ndax njëgu rëndaay ji le waa mbere mbese yi, légumes yi ci jëm boppam laa la wax, rëndaay ji prix bi kenn du ko laal ndax cher. Yëgle kaay gi naan man légumes yi ci jëm boppam ni mu chéré moo yéem ñépp cay rëndaay moom légume di ko am muy des ba ngay rënd sax daa mënte ne loo am laa la wax day yem ci benn fan ndax cher. Kër yi xoolaat nañ liñ doon dunde de. Waaw, ceebab jën bu bari légume bari tudde. Tablier yi nga xamante ne ñoom la ñu doññati yëkkati leen. Yëgle kaay gi naan man fa Colobane ak yenn marché yi ci jëm boppam ñoom mer ba futt la ñu def. Ambulant yi ak ouvrier yi ña nga naan bu nu wattuwul sax dëndul am nag lu nu jëndal légume ndax wattu ñu liggéey. Ah, déguerpissement bi nga xamante ne moom la jëwrin ji nga xamante ne moom lañ dénk wàllum intérieur fas yéene amal ci réewum askanu sunu gaal di maître Bamba Cissé, ñoom ña nga naan arrangé wunu. Lu tax arrangé wu leen? Ña nga naan ñoom ambulant maan yi, tablier yi ak ouvrier yi, waa jamono ji nga xamante ne école a ngi tijji, ñu war a profité lijjanti koppar jaay ci saag yeeg kay ak fourniture yi ñu nu koy xañ. Lii duñu ci wax. École dogal ba nga xamante ne moom la ci jëwrin ji nga xamante ne moom lañ dénk wàllum njàng ak njàng la jël. Yëgle kaay gi naan man di lànk bañ a indi téléphone yi ci école bi, mu ni déedéet, mënta ne bu ko kenn indi, amul benn élève buy dox di dem di jàng di yóbbaale aw téléphone am, duñ ko ko may, moo xam ci public bi mbaa ci privé bi. Booba dogal am nañu ko lànk. Lépp yëgle kaay naan man incompréhension, ñàkk déggoo moom la ñu nemmeeku ci ñi nga xamante ne ñooy yëngatu ci wàllum njàng ak njàngale mi le acteur éducatif. Yëgle kaay gi naan man fi mu ne du ñëpp ànd ci gile décision. Ah, Abdoulaye Fane bu UNAPES ne ma ne ko lan, mu ni ma ministre bi ci jëm boppam dañoo war a na consulter, déglu ñu ñun ñëpp ñu waxtaan ci xool ana naka lañ koy amalee. Képp ku yëngu ci wàllum njàng ak njàngale waran nga ca yëy yàbbi. Ah, El Hadji Malick Youm ne sayam si la ne ma nga naan téléphone portable ci jëm boppam mujj na nekk outil boo xamante ni dafa pédagogie majeure, ndax mesure bi des na ko appliquer lii jara laajte. Am na ci gono yooyu lépp lu ñuy def seen téléphone lees ko mën a defee, bon jënd ndekki sax ci téléphone yi leen koy defee. Docteur Abdou Khadir Diakhaté yëkkati ci ay kàddu naan du kenn nag, waajur yu dong la ñooy jël téléphone yi di ko jox xale yi, mi ngi mel ni nga di ko doroge nga ne jëlub téléphone jox ko gone. Moom docteur ma nga naan du lenn lu dul jox xale bi dorog, ndax bis bu ko xësee ba tàmm dee su ko mën a wàcc da cay accro. Xoolal kii war a xool ana naka la école di tijjee, mu wax monsieur yi ñu jàngal gone yi normal, defu ko dem di dugg ci leneen ban ngoy ko ca kooko kana. Ñu ne ma directeur bi lee waa moom OS mi lee ni lab bu ci immigration clandestine gi lay. Yëgle kaa gi naan man di leen jàppale bu nu wàccee misira mu lijjanti leen, fexe ba nu mën a continuer seen voyage. Seetal lii, fexe ba yóbbu leen fa nga xamante ne foofu la ñuy tëgg gaal gi, joxante rendez-vous mu yóbbu leen fa. Yëgle kaay gi naan man du doomam ci jëm boppam yóbbu nañ Ko gratuitement ba mu yegg ci at mi nu génn ak benn jarbaatu soxnaam. Yëgle kaay gi naan man moom itam yóbbees nanu ko, ndax looloo tax mu leen di ngoyle. Lu ci am ba des daal, moom boole nañu ko ca complice ya, ngoy nañu ko, jàppees nanu kuy dimbali ay convoyeur, moom convoyeur nga rek. Te Kolda, yëgle kaay gi ne préfet ba ne lépp lu jëm ci wàllum kankurang moom des ko fiy tere, ndax lan? Paaka yi nga xamante ni moom la ñuy yor ak dagaale yeeg agression yi am ci biir ak xeex yi am ci biir ak tojante bopp yeeg yu kenn xamul, tax mu ni moom lii day dakk ci bile département. Naka noonu yëgle kaay gi naan man président de la République waa Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca ONU yëkkati na ay kàddu jagleel coow li nga xamante ni moom la Israël di coow suba ngoon guddeeg bëccëg. Ma nga naan lii coow gis ko nag nopp ci bañ ci àddu day mel ni complice nga. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma nga naan jàmm ngay nërmeelu, dëkk bu ci nekk bëgg a jàpp ni moo gën moroomam, loolu wër te mën a ne ci àdduna bi. Askan wu ci nekk jàpp ni moo gën weneen askan wa, loolu mënta ne ci àdduna bi lee. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma nga naan ñëpp a war a yem au même pied d'égalité ci àdduna bi. Bassirou Diomaye Diakhar Faye taxaw mel ni kuy layal waa Palestine. Yëgle kaay gi naan man taxaw ànd ak ñoom, fësal ko ba àdduna bépp xam ni ñoom la àndal. Ma nga naan Palestine ak Israël nañ toog waxtaan, jéem a trouver solution, dara du ko gënul. Toog leen waxtaan mooy bëgg-bëgg Nations Unies. Nañu taxawal yoon ci ñaari dëkk yi lée, ku ci nekk xam ni mook moromam lenn képp lañ, ku ne di bañ a woote ak ngëneel. Léegi ko yëgle kaay naan man ci jooju la jamono président Macky Sall mi fi woon njiitum réew mi askanu sunu gaal ca New York. Yëgle kaay gi ne moom naka la ñëw mel ni ab star, ñëpp di ko tàccoo ko yuuxu, mel ni lu bég ci ak ñëwam. Ñëwal ci wàllum wéq jiital gi lee. Yëgle kaay gi naan man Ousmane Dembélé du xam nga ko, Ballon d'Or ba moo ko yenu, moo ko jogati. Ballon d'Or 2025 Ousmane Dembélé ko tee, sigil na der bu ñuul, jël na mbir ma ci kanamu Lamine Yamal. Ci dëgg-dëgg jàmbaar la, maa la ko wax. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel ci aken. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi ak dëkkandoo yi ci topp gi ak déglu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi fu ngeen mën a nekk ci biir réew mbaa bitim réew. Kontaan nañu ci yéen, macha Allah. Bëgg nañ bu baax a baax ci képp koo xamante ni rek yaa ngi nuy bàyyi xel di ñu teewlu fu waay mën a nekk nag. Bëgg nañ la, bàyyi wunu kenn, ndax dama koy faral di wax mbokk yi, doole jën ndox la, waaye ñun sunu doole dana leen a mënut a weesu yéen ñi ñuy teewlu. Nit ki lay teewlu kay di la bàyyi xel suba ngoon, guddeeg bëccëg, di xool ci loo ne, kooku da nga koo mën a fay. Ah, mënta ne waay. Sëriñ Abdou Salaam Sarr sama xarit, borom tegtal ak jàmm, ma nga ci Jidda Màkkatal mu karama, macha Allah, kontaan nañu ci de. Am na nag ñuy commentaire naan boo ñëwee ñëwal seen village yi. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di bëggee soxna Maguette borom bës bi. Waaw, di bëggee bu baax a baax Seex Sadbu Fatouma Tons ca Jidda. Waaye nag sëñ Ibrahima Ndiaye kenn dul moom. Sëñ Ibrahima Ndiaye, waaw, ah yéen sëñ Ibrahima Ndiaye invitation la ma defal. Sëriñ Ibrahima Ndiaye daal ku baax la, maa la wax lii. Ah waaye yow sëriñ Ibrahima Ndiaye mi yow boroom Jidda, bëgg nañ ko, nuyu nañ ko bu baax. Tey est-ce que revue de presse bi duñ ko ko jox sax, may ko ko nag, ndax ñun sunu waaji ku nu ko teralal ñun nga teral. Sëñ Ibrahima Ndiaye kontaan nañ ci yow de. Min Màkka min Medina, fi mu ne nii may wax ak yow, xëy na ba dem ca Kaaba ga ba jullee fa fajar. Chaque jour fa lay jullee bu xëyee. Lii neexul waaye sëñ Ibrahima Ndiaye deenu ñaanal waaye tarkaal la. Kontaan nañ ci yow, kontaan ci waa Tektal ak Jàmmoo gi yépp. Waaw kay, jërëjëf sëñ Ibrahima Ndiaye. Ah waaye yow ku am waay muy sa waay danga koy jàpp. Sëñ Ibrahima Ndiaye daal sunu waay la. Jërëjëf sëñ Abdou Salaam, yow itam amal tawféex. Waaw kay, min Màkka min Medina, mu ngi noonu. Kon nag mbokk yi, buñ ci jógee itam ñu bëggee waa pirum ndëri gi yépp, jaxate borom pirum ndëri, Sëriñ John. Ah, nu may def foo bëggee jaxate danga ko bëggee. Ah, maa ngi koy bëggee, di bëggee waa Gossas, le président conseil départemental maître Kouyaté, monsieur le maire Adama Diallo également, ak toute la famille. Maa ngi bëggee ñëpp, bàyyiwuma kenn, waa Thiès, waa Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, waa bitim réew, Argentine te may bëggee, waa Italie, États-Unis. Waaye yéen ana ngeen? Gis nga nag boo ñëwee Italie dem Milan, oh waa Milan ni nu ma bëggee, man daal kontaan naa ci ñoom. Waaw, waaye tey moom revue de presse bi waa Jiddaa ko moom, waa Màkka. Lu ma ci man, lu ma ci man. Soxna Maguette amal jàmm, macha Allah. Kon nag mbokk yi, ñu dem directement ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum xalaas maa waaru bi. Waaw, buñ ko dugalee rek ci leen leen di tàggoo ba suba ak jàmm. Ndeysaan, démb sunu xalaas maa waaru bi daw na yaram. Koo xamante ni bala ngaa nooy faaw nga fay 1000, ah wala weer wi nga joxe ci 100 000.
Ñun ñi nga xam ne dañuy nokki normal gratuitement, ñun bu ñu xëyee sant ñu Yàlla lu ñu war a def. Waaye jërëjëfe Yàlla suñu borom, maa ngi koy sant di leen ko seedeel yéen ñi ñuy teewlu. Képp ku may teewlu, man Fall Damel maa ngi sant Yàlla di la ko seedeel. Gaa ñi na leen ko sant, loolu ko sant doyul te moo ne ku sant yokk. Jërë ngeen jëf. Waaw kay, yéen it sant naa leen ndax ku santul nit du sant Yàlla. Kon nag mbokk yi, ñu dem directement ci xalaas waaru bi. Ayca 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 ayca.
Tey ñu indeeti leen beneen histoire boo xamante ne benn femme moo ko dund. Ndeysaan, jigéen yàgg naa sonn, wallaay asim, jigéen yàgg naa sonn. Ku jigéen kii, mbokk yi, dafa sëy ak jëkkëram 3 ans, gisante wuñ ñoom ñaar. 3 ans, imaginer nga sëy ak sa jëkkër, mu ñaan la, ngeen bëggante yéen ñaar, mu nekk ci bitim réew, nga nekk biir réew, askanu sunu gaal, ngeen xamante yéen ñaar ci ngoro gi, mu dem tukki. Ah, période bi mu lay takk, mu takkale foofa, mais 3 ans dikkul. Xale bu jigéen bi di muñ, di muñ, di muñ, di muñ ba àgg ci benn étape mënatul muñ, mu taxaw temm ci divorcé nag, ñaan baat. Waaja dawloo ko ay weer, parce que gars yi ñoom boo leen ñaanee baat lundi, au lieu ñu may la ko lundi, dinañ la yóbbu ba dimanche prochain soog la ko may. Man loolu jaaxal na ma. Nit kay bu nekkee ci mbir bëgg ba àgg ci étape boo xamante ni bëggatul, ni la may ma sama baat, doog ko may, yaa xaytu mun naa nga noppalu, mu noppalu. Waaye nda waa ji xaw ko dawloo tuuti. Après par la suite nag waa ji daal di kaa may baat. Léegi bi ko waa ji mayee baat, mbokk yi, jamono di dox, moom ku jigéen ki defar waat ba ma mel ni mu war a mel, tàbbi nag ci beneen relation ak koo xamante ni Yàlla dimbali na ko ak wërsëg. Waaw, Yàlla defal na ko tawféex, defal na ko loo xamante ni tarkal la. Bari na ay jigéen yoo xamante ni dañuy siiwe, mu fëgg seen buntu kër. Xanaa xamoo leen ni, mbokk yi, ni jabaru njëkkante amee, noonu la jëkkëru njëkkante amee. Am na jëkkër yoo xamante ni ay jëkkëru njëkkante lañ, wala asim, am na jëkkër yoo xam ne ay jëkkëru njëkkante lañ. Lu leer laa lay wax. Donc kon waa ndaw si ki mu dajeel jëkkëru njëkkante la. Bi mu dajee ak moom, bëggante ak moom, ñoom ñaar, waa ji di ko teral, waa ji won ko ni ko nag man du ma caaxaan te itam du ma foo, li nekk ci yow du ma ko jël lu dul ni dañoo marié. Xam nga am na xale yu jigéen yoo xamante ni xam nga nu ñuy def, ubbi tey, jàngi tey, ba pare ni takk ma. Waaw, on est dans quel pays? Xamanteeg waa ji tey, seeti waa ji tey, nekk ak waa ji tey, ba pare wëlbati ko waa ji takk la. Est-ce que waa ji du ni xale bu jigéen bii su ma ko takkee ndax après du def, wala est-ce que waa ji du ni xale bu jigéen bi ci man la yem? Loolu yëpp ay question la. Moo tax dee leen wattandiku yéen xale yu jigéen yi. Am na ci ñoo xamante ni nag wax dëgg mbëggeel, bëgg bi ñuy bëgg moo leen di yóbbu ci à ce que ñu def loolu, dem mel ni ku joxe seen bopp avant ñu leen di tàkk. Ndax bari na xale yu jigéen yoo xamante ni dañ leen dévierger ba pare, ah, dañ leen dévierger ba pare soog leen a également takk. Loolu bari na ci réewum askanu sunu gaal. Waaye ki la dévierger, Yàlla dogal mu dem ba takk la, kooku jàmbaar la. Donc ki doy waar kay mooy ki la ko def ba noppi daal laa woon ginnaaw. Mbokk yi nag, kii waa ji dañu ko man moom du ma la laal, du ma la def dara, dinaa la teral, lépp loo bëgg dinaa ko def. Ñu waxtaan waxtaan jëm kaw jëm suuf, mu indi premier cadeau waa ji, téléphone, ñoom xaalis, ah, iPhone, ah, ay palure or, ah, ba dik ko sax kër ak oto, ndax bëgg gi nga xamante ni moom la ko bëgg. Waaye xoolal rek waajur yi, faaw ñu bàyyi ci ñoom xel. Yaay ji doon nangu ak a bañ ci début bi, waa ji ñëw waxtaan ak moom, mu xam ne kii ku baax la, mu ne ko nangu naa, dinaa la may sama doom. Waa ji indi premier cadeau. Papa ji naan xaaral, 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 ba waa ji indi premier cadeau, mu bëgg a continuer di wax xaaral, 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 xaaral. Ki mu jur di ndaw si dem ba ci moom ni ko waa papa, lan moo xew? Lan moo tax man ma gisante ak sama waay, bëggante ak moom, mu bëgg ma, ma bëgg sëy ak moom, papa nga may xaarloo, di ma xaarloo boobu ba néega ni lan la papa, lan moo xew? Papa ji xamal ko ni ko carrément sëy bi man ba ñu ma laa maye, bu ñu ma laa may ki nga bëgg, waaye ñun ay pël lañu. Dégg ngeen, ñun ay pël lañu, te suñu deret ji dara du ko rax, te kii nga bëgg a sëyal, ñii ñi ngi naan tëgg la, ñii ñi ngi naan géwël la. Xoolal affaire waaso ba mu tax ma lay leeral ni duma la ko may mukk. Ndaw si nag boobu ba tëju, mu àgg ci Yàllaay buur, jommi jomeet, waaru, jaaxle, ndax jàppoon na ni segam mës naa dugg ci sëy, amu ca lu ko neex ba ni mu tasee, su gisaatee ku ko bëgg, ku ko mën a dimbali, ku ko mën a jàppale, dina pare ngir ay mbokkam may ko ko.
Waaye problème bi mooy papa ji dafa lànk kandaar ni ko duñ la ko may. Mbokk yow na dans quel pays? Ndax lan? Waasoo. Kii tëgg la, kii géwal la, kii géer la, kii lii. Lu tax nos parents d'aujourd'hui, lu tax loolu? Te la plupart ci parents yi nga xam ne ñu ngi koy tere, mënuñu laa wax si ay seen ay jabar lan la. Ah oui, duñ la ko wax, duñ la ko wax. Da ngay gis ku ci am benn, ñaar, ñett ba ñeent ci ay jabar, yor say doom yu jigéen di taamu ñoo leen di may, wala sa doom ju góor dem bëggante ji ñëw présenté la, nga ne kii ma présenté du ma ko nangu ndax waasoo la, ndax xeet wi la bokk, wala xeet waa, wala xeet wale. Te pourtant y a des gens yoo xamante ni ils sont hyper riches ci Sénégal. Am na ci ñoo xamante nii bu nu summi woon tey ji seen dàll seen kër ñaan seen doom ngeen may leen leen, te pourtant ay géwal lañu. Du ma tudd ay tur, mais xam ngeen bu baax. Kon nag mbokk yi, lan moo tax waajur wi bëgg a xañ doomam ji kii mu bëgganteel? Léegi nag xale bu jigéen bi moom nee na dem na ba àgg ci sax bëgg a jox boppam copain ngir mu ëmbal ko, ngir papa ji nangu saxa maye sëy bi, ndax xanaa bu ko ëmbalee, ëmbalaat ko, ëmbalati ko, dina ko nangoo maye mu sëy. Xale bu jigéen bi dem na ba àgg ci état bu bëgg a def loolu. Mais doom, bul def loolu rek, maa la ko ñaan, parce que ëmb bu ci xësee ba sosu rek, ay yeneen lay doon, te bu boobaa doom ja cay juddoo bu màggee aw woyam mën naa ñaaw. Waaw, liñ naan yaay day wutal doom aw woy, yaay day wutal doom aw woy woo xamante ni fu ko neex daagu. Fi toll ni mbedd yi Gosaas yeeg mbedd Cees yeeg yu Piri, fu ma neex daagu, ndax sama yaay daf maa wutal woy wu rafet. Barke Yàlla, lii moom mën naa ko waat ca kaw sama baat ni poto mu mi naa fu ma neex daagu, ndax sama yaay daf maa wutal woy wu rafet. Yaay war na sàkku ci loolu ci doomam, wutal ko woy woo xamante ni fu ko neex daagu. Kon tey solution ëmbal, dem mu ëmbal la ngir mu takk la, loolu moom tëj ko, du solution. Tëjal, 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 tëjal. Beneen bi nag mooy moom nee na bëggul am problème ak papaam, ndax mook papaam wax dëgg Yàlla ay xarit la ñu woon, te bëgg na papaam, te bëggul benn yoon ñu ni daa tegg ndigalul ay waajuram. C'est la raison pour laquelle nee na mu ni nag li ma gis bëgg koo def mu nekk solution. Ma ne ko waa soxna si, ana lan nga bëgg a def solution? Mu ni li ma gis bëgg koo def solution mooy dëdd la sama bopp ak waa ji, ndax waa ji moom nee na mun naa la xaar heure bu say parents nangoo, amul problème. Te waa ji teggiwul loxoom ci moom, ci def-def ci lu baax, ci conseil yu baax, ci jàppale yaayam, ci dimbali ko ci lépp, si taxaw temm ci fajal ko ay soxlaam. Ñu mën a koot amuñu mbaam, am na ñu siiwee waajooju fëgg seen buntu kër ba ñu may leen seen doom. Yow ngay muskàllaaf di magum jëm, Yàlla wërsëgal sa doom koo xamante ni bëgg na ko te foo yow ko. Ndax réewum askanu sunu gaal am na ci góor ñoo xamante ni buñ la bëggee yegg sa kaw mën nañ laa defal lu nekk, waaye bis bu ñu yeggee sa kaw sayee. Waaye am na ci ñoo xamante ni buñ la bëggee itam dañ lay defal lu nekk, parce que xam nañ ne dañ la bëgg te Yàlla rek tax. Yow kii bëgg sa doom te Yàlla rek tax, jéemoo ci, lijjanti woo ci, defoo ci lenn lu dul di ko tere naan ko duma la maye ndax affaire waasoo. Sa waay, bu dee yaa ngi may dégg, delloolu sil sa xel mi te xam ni fa Yàlla amul tëgg, amul géwal, amul géer, amul ñeeño, amul bala may sax. Xam lan moo fa am? Jullit. Waa xadd karab naa bànni aadama, waxul bànni joolaa wala bànni séeréer wala bànni nangam de. Lu leer laa leen di wax. Aadama la wax, doomu aadama la wax. Te ñun ñëpp ay jullit lañ, ñun ñëpp ay doomu aadama lañ. Amul xeebante, amul kii. Affaire waasoo sax man foog naa ne jeex na ci réew mi, mais bu ndëgë ni soo duggee ci yenn gox-goxaani ñu ngi koy dund, naan du ma may kii ndax kii lii la, ndax kii lii la, bul dem kër kii, bul lekk fii, bul def ni pour lan. Nañ ci bàyyi xel mbokk yi. Kon bu baaxee ñu rek ñu daal leen di jaajëfal, jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, jërë ngeen jëf.